Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la dibéer 6 août 2026, 1h11. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëwaati ci information yi, dañ koy commencé foofu ca Moyen-Orient ba. Xëy na semaine bii nag bu jàllee wala ba ci topp wala semaine bële, danañ ko commencé defaat ñaari yoon ci bis bi. Danañ ko commencé waat defaat ñaari vidéo, ndax boobaa ci la ñuy gën a mën a am temps di jàllalewaat yeneen information yi xew ci àdduna bépp, ci mel ne Afrique, ay Russie ak Ukraine ak ay fële Asie, ci diggante Chine ak ay Taïwan, nga xam ne fan yii yéen a ngi leen dégg ñu yëngal Corée du Sud, Corée du Nord, Cuba ak Amérique, fu ne daal léeg-léeg nga dégg fay information. Venezuela noonu, gis nga leen, ñoom ñoo ngi libéré opposant yi rek. Gis naa leen sax Marco Rubio di ko rafetlu ak nangam nangam. Yooyu yëpp nag xëy na na xalaat ne li tax yooyu yëpp duñ ci mën a ñëw léeg-léeg information yi fay am mooy xëy na benn vidéo bi ñu koy def ak tënk gi muy tënkoo yooyu, xëy na sax na xaw a gudd, ndax dañuy bëgg rek ñu commencé leen loolu mat soog a jàll ci leneen mooy waral voilà. Waaye daal fii ak semaine bi ñuy jëm moom, wala semaine bi sax xëy na bu fekkee teel nañu li ñuy calcul te naa am, boobaa ñu soog a jubluwaat ci kii bi. Waaye bëccëg fan yi moom day xaw a xat ci ñun trop, moo tax ni ñu ko bëggee duñu ko mën. Fi ñu koy commencé moom, Kali Wolos nekk conseiller en sécurité nationale à l'Institut Quincy, dafa wax ne président Donald Trump dafa am intention ubbi détroit d'Ormuz. Waaye nag nee na moom mi ngi sikki sàkk ndax Amérique am nañ capacité pour imposer décision boobu nga xamante si ni moom lañ bëgg. Nee na Trump nag bu ko neexee mën naa wax ne détroit ubbeeku na, détroit d'Ormuz ubbeeku na, waaye nag nee na peuple américain bi moom beneen gis-gis lañ am ci loolu. Maanaam li Trump di wax naan détroit d'Ormuz dafa ubbi koog yooyu, peuple américain beneen gis-gis lañ am ci loolu. Nga xam ne moom ni mu waxee sax, nee na fi mu toll nii amul benn cohérence boo xamante si ni am na ci diggante kaddu yi nga xamante si ni moom la Trump di wax ak compréhension bi nga xamante si ni américain yi am nañ ko ci réalité yi am foofu ci Moyen-Orient. Nga xam ne daal Trump yi muy wax ak américain yi li ñuy jàpp wuute na trop. Ginnaaw loolu, Liban ba tey, la protection civile ba foofu ca sud Liban ba annoncé nañ benn bilan préliminaire boo xamante si nee nañ 6 nit yoo xamante si ni faatu nañ ci benn raid boo xamante si ni saa ñoom ñoo ko def foofu ca ville Ansar ba. Ñoom loolu lañ xam ne correspondant Al Jazeera bi nag daal di wax ne ñetti frappe aérienne moom la Israël def foofa ca ci fajar foofa ci la périphérie de la ville Ansar googu nekk ci Ansar, mi ngi district Nabatieh, foofu la nekk. Ak ba tey foofu ca les environs de la ville Nabatieh boobu, al Wafqa, foofu ca sud pays ba. Même Yediot Ahronot bu Israël wax na frappe yoo xamante ne Israël def na ko ñoom ci guddi lañu wax, ci guddi ngay passé, ñoom noonu lañu wax foofu ci boori Ali Tahir ak village su Ansar ak Nabatieh Fawxa foofu ca sud Liban ba. Nga xam ne ñoom journal sax nee nañ le conseil des villes au Galilée ñoom informé woon nañ ñi nga xamante si ñoo dëkk ci ville yooyu, informé woon nañ leen que ne armée bi dana def ay raid foofu ci Liban, ca ñoom danañ dégg ay bruit ak ay bombardement ak ay explosion danañ ko dégg. Ginnaaw loolu, le commandant des gardiens de la révolution iranienne moom Ahmad Wahidi dafa wax ne ñoom seen force yi ray ñoom am nañu kattan goo xamante si ni gérer nañ le camp de bataille bi de manière novatrice sous la direction du guide suprême iranien. Ba tey nee na fexe nañ ba imposer ñoom seen bëgg-bëgg noon bi. Ba tey nee na li nga xamante si ni moom la seen force yi def accompli ko ci 6 weer nga xamante si ni moom lañ doon xeex ak noon bi, nee na loolu dafa attirer l'attention du monde entier, àdduna bépp la attirer seen attention. Te nee na dafa gën a renforcer espoir, maanaam yaakaar bi nga xamante si ni les opprimés, ñu néew doole ñi, am nañ ko. Lii dafa gën a renforcer seen yaakaar ci nekkat mën nañu rapport, mën nañu am ndam, victoire finale ci puissance yi nga xamante si ni ñu arrogant lañ.
Ginnaaw loolu, agence presse libanaise bi xam ne 7 personne ñoo faatu ak yeneen ñett yu blessé ci rajo yi nga xamante si ni moom la Israël def ci genn kër gu nekk fële ca boori Ansar googu ma doon wax. 7 personne ñoo fa faatu. Ba tey ñoom ñu wax ne équipe secours yi mi les équipes de secours de éclaireurs du message islamique et l'autorité sanitaire islamique ak défense civile libanaise bi ñu ngi liggéey pour dégager décombres yi ak transporter les corps ak ñi nga xamante si ni maanaam néew yi daal ak ñi nga xamante si ni ñoo blessé, yóbbu leen ci hôpitaux yi nga xamante si ni moo nekk foofu ca Nabtiya. Kpler dañuy wax ci seeni données, nee na ñaari navire képp ci démb ci àjjuma ji ñoo jàll foofu ci détroit d'Ormuz, te nee na amul benn sax cargaison de pétrole boo xamante si ni détecté nañ ko foofu ci àjjuma ji. Ñaari navire képp ci foofu ci détroit d'Ormuz boobu. Ginnaaw loolu, anglais yi ñoom waxati nañ ne am na ci benn cargo boo xamante si ni am na lu ñu ko dóor, loo xamante si ni noo identifié guñu ko ci jamono ji nga xamante si mu ngi doon jàll foofu ci détroit d'Ormuz bi. Nee nañ nag amul benn membre ci équipe, membre d'équipage bi boo xamante si ni blessé na, amul tamit benn dégât boo xamante si ni signalé nañ ko ci affaire boobu. Am na ci beneen chercheur boo xamante si ni dafa spécialisé wu ci question régionale yi foofu ci Al Jazeera. Gis naa moom Hussein Ruy Varan, nee na États-Unis ñoom ba fi mu toll nii imposé guñ seen contrôle ci détroit d'Ormuz bi. Nee nag dellu gi delluwaat wax naan di menacer, di teg ay menaces, di menacer gars yi ci côté pression économique ak yooyu. Nee na loolu li muy wane rek mooy échec boo xamante si ni seen option militaire bi nga xamante si ni moom lañ indi woon, échec yi échec pour atteindre seeni objectif moo waral lool. Ba tey moom wax ne tamit aussi moom waa ji nee na la fermeté ak capacité de confrontation bi xamante si ni Iran wane nañ ko ci yëf yi ne am nañ ko, loolu moo leen may na waa Iran ñu mën a téye ay atu yu bari yoo xamante si ni téye nañ ko ci seen loxo. Waaye nee na nekkul ne Iran détroit d'Ormuz képp moom la téye, nekkul ne loolu rek nekk ci ay loxoom, waaye téye na leneen. Ismaïla Baghaei bu Iran nee na moom l'administration américaine bi dafa mujj di sukkandikoo ci politique étrangère bi nga xamante ni moom lay doxal jëmale ko ci Iran ak ci région bi. Dafa mujj sukkandikoo ci di wax ay fen, di fen rek fen yoo xamante ni sax dafa dem ba ëpp, nga xam ne Amérique ci loolu lay sukkandiku. Ginnaaw bi ko yenn média yi waxee, armée Israël ñoom ci seen jëm bopp ginnaaw dañ daal di wax ne ci guddi gële ñu génn, ñoom tey ci suba wax nañ ne door nañu infrastructure yu waa Hezbollah foofu ca Nabti ak Ansar nekk ca sud Liban. Ba tey ñoom ci ni ñu waxee ci seen wax, nee na dañ ko def pour fay opération yoo xam ne Hezbollah dañ ko defoon contre force Israël foofu ca Murtafa Ali Tahir boobu. IRNA bu Iran wax nañ Gholam Hosseini bi moom mi jiite pouvoir judiciaire Iran bi nee na ñoom waa Iran ñoom moom détroit d'Ormuz, te nee na ñoom tamit ñoo koy àtte di ko gérer. Nee na déclaration yu mujj nag yi nga xamante ni Trump wax na ko ci li ñu ci détroit d'Ormuz, nee na loolu ay waxi kasaw kasaw la ko, maanaam wax la joo xam ne dara daal, waxi neen la, waaye loolu waxi kasaw kasaw képp la. Waaye moom détroit boobu dafa bokk ci souveraineté Iran, bokk tamit ci frontière yi Iran. Porte-parole gouvernement Iran bi moom Fatima Mohajerani dafa wax ne bi ñu rayee gone yu ndaw yooyu nga xamante ni ñoo lañ faatu ci benn bërëbu jàngukaay foofu ca Minab Lamret mat na 168 jours. Nee nag ñaawteef guerre yii du masa effacé wu, maa du effacé wu ci mémoire nationale ak lu muy avec le temps, maanaam lu mu yàgg-yàgg daal duñu ko fàtte. Nee nag présence famille Nasseri foofu ca Hiroshima Nee na loolu dafa tisser benn lien entre deux récits des souffrances yi nga xamante si ni am na ci guerre bi, ni ko moo xam guerru Hiroshima bi mooy foofu ca Japon, deuxième guerre mondiale moom la junj noonu, ak foofu ca Minab. Mais na yàgg na lool, waaye nag souffrance des victimes moom ak ñaawteef yi nga xamante si ni moom la bandi yooyu def ko ti ñaawteef yooyu di def, loolu toujours day des di grave ci mémoire yi. Ginnaaw loolu, journaliste Al Jazeera bi foofu ci Liban, correspondant dafa ne ginnaaw bi fa génn daal di wax armée Israël defaat nañ bombardement, defaat nañ ab drone boo xamante si door nañ ko foofu ca Deir Zahrani, nekk foofu ca boori Nabatieh ba tey foofu ca sud Liban ba. Ci jamono jooju, premier ministre bu Liban bi Nawaf Salam daal di wax ne escalade bi nga xamante ni Israël mi ngi koy def depuis ci fajar ak léegi, mbir mu danger danger la, te nee na lii day yàq effort yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour lu dëgëral stabilité, pour saxal stabilité. Nee na ba tey moom premier ministre bu Liban bi nee na ñi nga xamante si ñoo faatu ci bombardement Israël yooyu nekkut ñoom ñooñu nekkuñu ay infrastructure militaire, nekkuñu lu dul ay gone ak i jigéen. Nee na fexe daal benn infrastructure militaire am ngay jëflante moom, nee na loolu responsabilité état ba la. Nee na loolu Israël amul droit di violer seeni terre. Ismaïla Baghaei ba tey nee na négociation yi ñu doon defe ko waa Oman ci semaine, 3 semaines yi génn, amoon na ay avancement yu positif. Nee na dëppoo woon nañ tamit ci mbiri aw yoon navigation maritime malgré gàllankoor yi nga xamante si ni États-Unis tegoon na ko yëpp. Nee na nag li nga xamante si ni dëppoo woon nañ ci, nee na résultat la bu bàyyi ko ci liggéey boo xamante si ni dañ koo bokk diggante institution yi, moo xam ci secteur ñu féete ci côté diplomatie wala défense wala environnement beeg yëpp, liggéey boo xamante si ni bokk nañ def ko. Loolu moo nekkoon résultat bi, loolu résultat bi bàyyi ko ci lool. Bu dee ci mbir yi communiqué bi nga xamante si ni dañuy wax naa dafa war a génn bàyyi ko ci Iran waa Oman, nee na ñu ngi continuer di jokkoo te danañ ko déclarer bu ñu demee ba lépp yemb. Ginnaaw loolu tamit président Liban bi moom Joseph Aoun génn moom tamit di ñaawlu tooñ yooyu nga xamante si Israël mooy continuer di ko def ci zone yi nekk foofu ca sud ba, rawat na fa ca Nabatieh ak la ko wër. Nee na violation yooyu Israël def ak yooyu, loolu message bu leer la boo xamante si ni dafa jëm ci négociation yi ak effort yi nga xamante ne américains yi ñu ngi koy def pour lu doxal accord cadre. Président parlement wu Iran moom Mohammad Baqir Ghalibaf nee na ñoom waa Iran ñu ngi jokkoo ak combattant yi nga xamante si ni ñoo nekk ci ligne de front yi foofu ci Liban, mooy front résistance bi, ñi ngi jokkoo ak ñoom. Loolu président parlement wu Iran bi wax. Imaaraat ñoom nee na ñu ngay ñaawlu foog ñaawlu gën a yem dóor yooyu nga xam ne ciblage dóor gi ñu dóor benn navire boo xamante si ni nee nañu navire si société ADNOC bu Imaaraat bi la, ci jamono ji nga xamante si ni mu ngi jàll foofu ci détroit d'Ormuz. Yu wax ne di cibler navigation bi ak di utiliser détroit d'Ormuz bu ko def jumtukaay booy chantage nit ñi. Loolu ñaar yooyu moo dafa bokk ci jëfi piraterie yi nga xamante ni gardien de la révolution Iran yi dañ koy def. Nee na ñoom ñi ngi insister ci ne mënta ñàkk Iran arrêté attaque yi nga xamante ni moom lay def, da ko war a arrêté, da ko war a arrêté aussi, ubbiwaat détroit d'Ormuz bi, ubbiwaat lépp sans condition. Président parlement wu Liban bi moom nee na ñaari ñaawteef, xëy na maa ko waxee ñaawteef noonu nag ndax kër gi ñu nekk nii di dugal dafay dañoo xaw a doy waar, waaye xëy na boo ko waxee woon fii ni ñu koy waxee ci français mel na ne gars yi moom lañ gën a miin. Waaye daal am na sax xëy na ay baati wolof dëggantaan, waaye man maa xamul dëggantaan lu mu firi dëggantaan, waaye boo waxee ci français moom ñëpp xam ko, mooy ñaawteef yu rëy yooyu Israël def rek. Boo ko waxee fii nag moom YouTube mi ngi noonu.
Israël def. Nee na ñaawteef yooyu pour mottali ba tey guerre boobu nga xamante si ni moom la nekk, mooy jéem a jeexal askan wi foofu ci si Liban. Ci loolu la nekk rek. Ba tey moom président Liban bi nee na ñoom joxuñu benn dayo ay accord wala bokk Israël. Nee na Israël amul, joxut benn importance ay accord wala ay loi wala ay effort yoo xamante si ni pour jeexal guerre bi la ak tension yi nga xamante si moom foofu ci Liban ak ci région bi. Nee na loolu moom Israël faaliwul yooyu sax. Ba tey ginnaaw loolu, défense civile ba foofu ci Liban waxaat nañ ñeenti nit yu faatu, yeneen ñeenti nit yu faatu ak yeneen juróom yu blessé ci premier bilan bo bay ko ci bombardement boo xamante ni Israël def na ko foofu ci Deir Zahrani googu. Waaw, premier bilan bi foofu ba tey quatre personnes ñu wax ne ñoo ci faatu noonu ak cinq yu blessé. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères Kuwait bi wax nañ ne ñoom ñu ngi ñaawlu attaque yooyu nga xamante ne ni Iran da koy def, dóor navire at no kii navire boobu rek bu waa Imarat boobu nga xamante ne mu ngi doon jàll foofu ci détroit d'Ormuz, Iran dóor ko yooyu. Ba tey ñoom waa Kuwait seen communiqué ñu xam ne loolu violation claire ci droit international. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban bi génnaat waxaat beneen bilan, ñoom daal di wax ne 11 nit ñoo faatu ak 19 personnes yu amee gaañu gaañu ci ñaari bombardement yoo xamante ne Israël def na ko fële ci Ansar ak Deir Zahrani. Hezbollah ñoom dañoo wax ne noon bi dafa war a comprendre ne tooñ yi nga xamante si moom lay tooñ ak jéem pexe yi muy def pour jéem a imposer yeneen mbir fa leen koy imposer, loolu mënut a continuer. Te li nga xamante si ni mu dëppook loolu muy def, réponse yu mel noonu danañ ko jox. Ba tey ñoom waa Hezbollah ci seen communiqué bi ñu wax ne le fait que autorité yi daal di appuyer ci garantie ak médiation yi nga xamante ne américains yi moom la def, nee na loolu benn pari perdant la, ndax kat nee na américains yi ñoom ay complice lañ ci li nga xamante ni moom la noon bi def ci ay ñaawteef. Ba tey moom ci seen communiqué ñu wax ne gouvernement wu ennemi bi ak waa États-Unis ñoom ñooy gàddu responsabilité bi ci tooñ ki bu continuer ak violation yi, xott ki ñu xotte souveraineté wu Liban bu continuer. Ba tey ñoom ci seen communiqué bi, ñoom waa Hezbollah ñu wax ne autorité libanaise yi dañoo war a trouver ay moyens yoo xamante ni dañuy jeexal tooñukaay yi, waaye te bañ cee maanu. Te bañee daal fexe bu ñu nuuru rek ngoy rek ci ne dañuy continuer négociation directe yi ñu dugg, ne loolu waruñu ko def, ñu cee continuer. Nee na escalade boo xamante ne moom la Israël def di door si di ci ciblé civil yi. Nee na Hezbollah ba tey ci seen communiqué bi nee na lii Israël def noonu pour intensifier guerre bi, nee na li mu ci jublu mooy Netanyahu moom moo bëgg a intensifier guerre bi, su ko defee daal di mën a renforcer position politique am foofu ci biir Israël, position politique intérieure. Président Iran moom ma ngay jàmbat Masoud Pezeshkian tey ci samedi ji, nee na conséquence yi tukkee ci guerre bi nga xamante si ñoom waa Iran ñu ngi ko doon seq ak Amérique ak Israël, nee loolu dafa yokk jafe-jafe économique yi foofu ci réew ma. Te nee na ñoom seen liñ daan amee ci pétrole bi dafa deltu ginnaaw yàq. Nee na tamit seeni nu mu tuddati sax, am na ci ay usine ak ay installation industrielle yu bari yoo xamante si ni moom yàqu na. Ba tey média iranien nee nañ Masoud Pezeshkian nee na tamit aussi prix yi nga xamante ni moo yokk, loolu mu ngi bàyyi ko ci augmentation des coûts d'importation et à la baisse des recettes de l'État. Te conséquence yi mooy la diminution des ventes de pétrole. Ba tey moom président Iran bi nee na les produits importés yi daan na ñëw foofu ca Iran di jaar ci ay yoon yoo xam ne si ñoo gën a direct.
Waaye nag nee na fi ñu toll nii léegi désormais ñi ngi ñëw foofu di jaar ci ay itinéraire différent. Nee nag loolu day yokk seen coût final te day gën a yaatal pression bi sur les prix. Ba tey moom président Iran bi nee na recette yi nga xamante ni moom la état bi am dafa wàññi ko bu baax a baax. Nee na bu njëkk daan nañ jaay pétrole, waaye nag nee na fi mu toll nii actuellement nii ñun mënuñoo jaay pétrole. Nga xam ne wax na lu bare bari daal, moom président Iran bi jàmbat na lu bare bare bare. Ginnaaw loolu, waa NBC, chaîne américain boobu di NBC, dafa wax ne am na ci ay campagne de propagande yoo xamante si ni divisé nañ ko ci mbedd Iran yi, di ci utiliser ay images yoo xamante si ni ñu ngi ko généré par l'intelligence artificielle. Campagne yooyu de propagande yooyu ñu ngi woote, li ci nekk mooy woote benn escalade de la guerre jëmale ko ci waa États-Unis, ak tamit aussi ñu fayu ci président Trump ak armée Amérique bi, dañoo war a fayu ci seen kaw. Ginnaaw loolu, Washington Post wax nañ ne jëlee nañ ci benn responsable bu nekk foofu ca Maison Blanche, wax ne Iran ba fi ñu toll nii te lañ ko gën a isolé. Tey jii ni ñu ko isolé, mel na ne lu mel noonu musa am. Nee na li ko waral mooy agression yoo xamante ni moom lay def. Ba tey nee na waa États-Unis ñoom ñu ngi en contact régulier ak mboolem seen alliés régionaux yi depuis avant l'opération bi nga xamante ni moom lañ def jëmale ko ci Iran, avant muy commencé boobu ak léegi. Ba tey nee na Trump moom li mu waxoon dafa leer, dafa leeroon, mooy li moom lu ko gënaloon mooy jaar ci diplomatie. Nee nag Iran, responsable boobu nekk foofu ca Maison Blanche nee na Iran moom moo tànn jaar ci violence, di rey soldat américains yi ak di attaques yi ay dëkkandoom ci région bi. Mën a tapale loolu ko jor Iran da xiir xiir rek ne day dal day song réew yi naar, loolu waral xam ngeen ko. Waaye daal kii noonu la waxee woon, nee na Iran daal moom moo tànn ne day jaar ci violence di rey soldat américains yi ak di attaques ay dëkkandoom. Te nee na nu mu tuddee sax, commandant suprême des forces armées bi muy Trump la bëgg wax noonu. Te nee na moom dafa assuré que ne Iran loolu mu def dana yëg conséquences yi, conséquences loolu mu def. Ba tey agence presse libanaise wax na ne ñi nga xamante si ni ñoo dëkkee foofu ca sud bi dund nañ ay heures yoo xamante si ni ay heures de tension la ak panique yooyu yàgg yoo xamante si ni dund nañ ko après escalade remarquable boo xamante si ni gis nañ ko ci ñaawteef yooyu nga xamante si ni moom la Israël di def. Nga xam bi mooy première muy def bu mel ni depuis cessez-le-feu bi amoon 2 weer ci ginnaaw. Nga xam ne daal média bi Liban bi ko wax, armée Israël def na seen ñaari ñaawteef yooyu, utilisé seen avion de combat foofu ci Ansar ak Deir Zohrani. Nee nañ ci biir loolu nee nañ nag attaque israélienne ñoom dañoo intensifié li ko commencé, maanaam démb ci guddi daal, maanaam guddik aljuma jàpp samedi ci Israël dañoo gën a taraloon seen attaque yi foofu ca Lesotho de Ali Tahir googu nga xamante si ni nee nañ Israël doon na fa def ay bombardement d'artillerie yoo xamante si ni concentré nañ ko pendant ay heures ba ci sax 3 heures du matin foofa. Nee nañ nag avion de guerre Israël nag daal di lancé benn série de raids boo xamante si ni nañ ci Lesotho Ali Tahir boobu ak Nabatieh foofu ca Al Fouqa. Nee nañ nag ci fajar gi nag ci la def benn ñaawteef foofu ca Ansar, ci la juróom-ñaari nit faatu foofu ci fajar gi ci benn kër koo xamante si ni mi ngi foofu ci boor yi Ansar googu. Nee nañ nga xam ne sax Israël yemul foofu, nee nañ ci samedi ji ñu defee loolu ci samedi ay boore 11h30 foofu ci seen heure foofu, ay avion de combat israélien lancé nañ ay attaque dóor ci benn bâtiment bu nekk foofu ci autoroute Deir Zahrani bi, Deir Zahrani Nabatieh bi.
Nga xam ne yàq nañ fa, tax na ñaari nit faatu ak juróom-ñetti nit yu blessé. Juróom-ñetti ñooñu am na ci ay femmes, ay jigéen ak nit ñoo xamante ne ay màggat lañ, ay mag lañ daal. Nee nañu ba tey média nu mu tuddati bi Liban bi nee na ba tey ci samedi ji sax ci après midi bi, benn hélicoptère Israël door na ay explosif yoo xamante si ni deux vagues la ko def ci forêt wu Ali Tahir bi ak fële ci Azawtar Acharien bi. Bombardé nañ ko, am na ay bombardement d'artillerie intermittent yi nga xamante si ni lal na wiilu Kafr Tabnin. Ginnaaw loolu, cabinet wu premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu, gis naa ñuy wax ci attaque bi. Nee nañu attaque bi nga xamante si ni moom la, nee na attaque dafa, nee na Hezbollah ci ñoom seeni wax, nga xam ne Hezbollah la njëkk a tuumaal affaire bi, wax ne ñoom dañoo fay daal ci seeni wax, ndax ñoom nee nañu Hezbollah da leen attaqué, loolu tax na ñett ci seeni soldat am gaañu gaañu yu métti métti. Nee nag loolu tax armée Israël bi daal di fayu, daal di frappé siège Hezbollah bi nga xamante ni fa lañ joxee ndigal ne ñu attaqué leen. Ba tey ñoom armée Israël bi ci seen communiqué bi ñu wax ne Hezbollah dafa ciblé seen soldat yooyu ci benn drone ci jamono ji nga xamante si ni ñoom ñu ngi def seen liggéey foofu ci Ali Tahir. Ba tey ñoom armée Israël bi ci seen wax yoo xam ne waa Hezbollah tey ci suba dañoo violé cessez-le-feu bi foofu ci Liban, ndax attaque yi ñu attaque sunu soldat yi ci zone de sécurité bi nga xamante si ni day aar colonie wu Israël ci beneen partie bi ci frontière bi. Ba tey ñoom cabinet wu Netanyahu ñu wax ne nee na ñoom ginnaaw bi lañu soog a xam ne, nee na armée Israël bi ginnaaw bi lañu soog a xam ne Hezbollah ñoom duñu jël civil yi den teg ci ay complexe militaire. Ba tey moom ci seen wax ñoom ñu wax ne démb ci guddi dañoo dóor siège Hezbollah foofu ca Ansar nekk ci sud Liban. Nee na ci dóor googu ñu dooroon si commandement boobu, centre commandement boobu foofu ci Ansar, nee na ci lañ éliminé kenn ci kilifa yi force Redouane yi bu Hezbollah. Ba tey ñoom cabinet Netanyahu ci seeni wax nee nañ attaques yi nga xamante ni ñoom waa Israël def nañ ko, loolu tax na Ali Samir Alhaj Hassan nekk force, nekk ki jiite woon unité force Ridwan daal di faatu. Ba tey moom ci ni ñu waxee ñoom nee na ñoom waa Israël dañoo bëgg ay négociation yu gën a sérieux ak waa Liban. Télévision Iran bi daal di wax ne seen président bi di nu mu tudd sax Masoud Pezeshkian dalal na benn réunion boo xamante ni chef des trois pouvoirs yi ñoom ñoo ko seq. Ci réunion boobu ci lañ waxee ne ci lañ feddalee ne mënut a ñàkk ñu continuer di coopérer, li maanaam coordination bi ñu continuer ko ak di mottalente ak sukkandiku ci yoon woo xamante ni day jàppante ak coordonné ngir yombal mbiri réew ma, affaire réew ma ni ñu koy doxalee, ak fexe daal ba am seeni intérêt ak li nga xamante ni mooy jariñ nit ñi. Ginnaaw cabinet Netanyahu bi ñu waxee yooyu ma doon wax sànq, armée Israël tamit wax nañ ne ñoom éliminé nañu Ali Samir Alhaj Hassan mi nga xamante ni moom kilifa la woon ci force Ridwan yi yu Hezbollah. Ba tey ñu nee nañ faat nañ ko ak yeneen combattant yi nekk ci région boobu, ci bor boobu, ci zone boobu Ansar nekk foofu ci sud Liban. Ginnaaw loolu, média officiel yu Iran yi wax nañ ne vol aérien yi ci aéroport Bandar Abbas bi reprendre na ci samedi ji, ginnaaw bi nga xamante ni moom vol yi foofu arrêté, seeni vol yi am foofu arrêté na ay yoon yoon yoo xamante ni arrêté na ko ndax rek guerre bi ñuy seq ak waa États-Unis. Porte-parole premier ministre bi Israël bi wax na ci AFP bu France ne ñoom waa Israël liñ bëgg mooy amal ay négociation yu yees yoo xamante ni ñoo moo ëpp ay ambition ak waa Liban te États-Unis di ko sponsorisé.
Nee na frappe yi nga xamante ni Israël da ko def contre Hezbollah, nee na loolu dafa waroon a may, maanaam dafa war a may waxtaan yi, moo ko mën a waxee, dafa na xaw yi yan daal. Su ko defee mu daal di gën a tax tamit waxtaan yi gën a sérieux. Waaye nee na loolu wut indi safaan ba, te neen sax li mu jàpp mooy loolooy am, te nee na am na yaakaar ci ne mbir mi dana puus waxtaan yi mu gën a avancé, ndax kat nee na ñoom fi ñu toll nii seenum noon lu leer la, seenum noon mooy Hezbollah. Moom premier ministre bi Israël bi sax, Benjamin Netanyahu, ci ay waxam nee na Israël ñoom duñu noppi ci seeni soldaar yi, maanaam ñi dal ci seen kaw ak yooyu. Nee na duñ ci noppi, duñ toog rek di seetaan, dañuy liggéey ànd ak force contre bépp menace. Ba tey moom ci ay waxam, moom Netanyahu mu bon moom nee na armée bi ñi ngi liggéey comme ni muy dëppoo ak orientation yoo xamante ni kilifa yi politique yi jox nañ leen ko, ñi ngi dindi menaces yi ci sunu kaw foofu ca Liban ak Gaza. Ba tey moom ci ay waxam nee na Hezbollah dañoo violé cessez-le-feu bi tey, attaqué suñuy soldat ci ligne jaune bi. Armée Israël bi wax nañ ne ñi nga xamante ni ñoo blessé ndax drone Hezbollah boobu foofu ci sud Liban, nee nañu ab officiel ak yeneen ñaari soldat. Secrétaire conseil de coopération du Golfe bi nee na tooñ yi nga xamante ni moom la Iran def escalade la boo xamante ni inacceptable, duñu ko nangu, violation bu rëy rek ci liberté de navigation, mooy navire yooyu Iran doon. Nee na ñuy ñaawlu tooñ yooyu Iran nga xam ne mu ngi koy répété di ko def, di door navire yi société ADNOC bu Imarat bi ak bateau yi nga xamante ni ñoo jaar foofu ci détroit d'Ormuz. Nee na ñoom ñu ngi koy ñaawlu. Li lay jaaxal, yéen a ngi coow rek ci seen ci yooyu. Li ngeen war a wax dëgg-dëgg kay mooy Israël loolu muy def foofu ca Liban, yaakaar naa mu ngeen war a gën a ëpp lu ngeen di coow ci ay navire yoo xam ne Iran da leen door ak yooyu. Ministère des affaires étrangères Iran bi nee nañ ñoom ñuy gën a feddale ci ne kat munta ñàkk fi mu toll nii tooñuk Israël foofu ca sud Liban ba arrêté, te tamit na jóge ci zone yi nga xamante si nii moom nangu tee ko foofu. Loolu affaires étrangères bu Iran bi wax. Seen treize Israël, canal 13 bi nee na ñoom li nee na genn kilifa gu mag, benn haut gradé bu armée israélienne bi, kilifa gu mag ci armée Israël bi moo leen ko wax. Moo leen wax ne ñoom li ñuy jàpp mooy ñoom waa Israël seen intérêt ak intérêt gouvernement wu libanais bi prévaudront sur les tentatives du Hezbollah d'entraver l'activité de l'armée dans les régions. Ba tey ñu yokk ci daal di wax ne l'armée israélienne bi ñoom dañoo jàpp ne dañu cessez-le-feu foofu ci Liban dañ ko respecté. Ba tey nee nañu armée bi, armée Israël bi, déclaration yooyu nga xamante si moom la bureau Netanyahu bi def, mooy ma doon wax sànq, da leen a bett, mooy publier, ndax nee na dañoo publier yooyu nga xamante si ni soldats yooyu nga xamante si ñoo blessé avant ñoom armée bi di ko wax famille wu soldats yi blessé, avant ñu leen koy informer officiellement. Ñoom comprendre nañ le li tax cabinet wu Netanyahu bi def loolu, ay affaire considération politique, affaire politique daal moo nekk ci ginnaaw communiqué boobu ñu génnee. Waaye nag affaire politique yooyu, nee na famille soldats yi ñoo ëpp importance loolu. Netanyahu ci politique bu ne métti la nekk yi sax, xam naa ñoo ko tey moom ngir bëgg am lu mu politique rek. Lii door door yooyu ñuy dooraatoon doni woon moom, xam naa ñoo ko tey, ñoo bëgg luñ politique rek. Iran moom dafa wax ne waa Qatar dañoo jàpp trois pilotes iranien après bi seen avion de chasse boobu daanoo. Te nee na trois pilotes yooyu biñ leen bi leen Qatar di jàpp booba ñu ngay dund. Force Qatar ñoo leen jàpp après bi seen avion daanoo, avion Su-24 yooyu, ci mois de mars bee passé. Loolu la ci samedi ji la ko télévision d'état Iran bu wax ne benn responsable militaire iranien moo leen ko wax, moom Mohammad Bahramzadeh moom nga xamante si ni moom moo jiite comité de recherche des personnes disparues de l'état-major général des forces armées iraniennes, moom moo wax ne loolu. Nee na ñett ñooñu dañoo bokk ci ñeenti pilote ñi nga xamante si ni ñoo newoon ci avion boobu ci jamono ji nga xamante si ni ngi guerre, ñu waa Iran ak waa États-Unis ak Israël. Xam nga ñeent lañ woon, kenn ko moom faatu woon na ba yaakaar naa boo juumul ab néewam Qatar jëbaloon nañ ko waa Iran. Léegi nag ñeneen ñi ci des kenn xamul leen woon fu ñu nekk. Léegi nag Iran fi mu toll nii loolu wax, nee na Qatar ñoo leen jàppoon te biñ leen di jàpp boobu ñu ngay dund. Léegi nag après bi waa Iran waxee loolu, porte-parole ministère des affaires étrangères Qatar bi Majid Ansari dafa wax ne ñoom dañuy weddi loolu nga xamante si ni moom la Iran wax jëmale ko ci li jëm ci seen pilote yooyu. Waaw, porte-parole ministère des affaires étrangères bi da ko weddi, daal di wax ne ñoom seen équipe de recherche ak sauvetage yu Qatar yi ñoom def nañ li leen waroon pour wër néewi pilote iranien yooyu. Te nee na ñoom waa Qatar jokkoon nañu ak waa Iran pour coordonner ak waa Iran pour jébbal leen néew kenn ci pilote yi nga xamante ne jotoon nañ koo gis, comme ni muy dëppoo droit international humanitaire. Nee na ñoom ñi ngi confirmer que ne pilote yi nga xamante si ni moom lañuy wax, ñoom contacté nañ leen après bi ñu violé suñu espace aérien mois de mars dernier. Ba tey ñoom ñu wax ne am na ci benn invitation boo xamante si ba tey adressé woon nañ ko benn équipe pour que ñu mën a visiter lieux yi, daal di informé wu ci lu jëm ci détail des opérations de recherche et sauvetage yi xamante si ni moom lañ doon amal ci mois de avril, mois d'avril dernier. Waaye nag nee na invitation yooyu Iran rëpp ba fi mu toll nii répondre tontuwu leen ci lu jëm ci mbir moom ba fi mu toll nii. Ginnaaw loolu moom jiite commission sécurité nationale bu parlement wu Iran bi dafa wax ne président Amérique bi li gënoon a yeey ci moom mooy mu tiit ndax sécurité boppam. Moo nee na loolu moo gënoon a yeey ci moom, muy kon mu nekk fi di menacer, waaye deful loolu. Dafa waroon tiit ci sécurité boppam, waaye defu ko, nekk fi naan di continuer di menacer. Menace yi concerné détroit d'Ormuz. Te loolu avant mbir mi du mujj rek moom yi nëbbatu ci ay nu mu tudd camion restaurant. Ginnaaw loolu Canal 12 Israël dafa wax ne service de sécurité yi mel na ne ñoom loolu la ñu waxoon, ñu ngi préparé pour def ci guddi gi ay opération foofu ci Liban yoo xamante si ni ay vague de frappe aérienne ak bombardement d'artillerie lourde yoo xamante si ni gars yi mel na ne ñi ngi préparé loolu la Canal 12 Israël wax. Nee nañ nag le renforcement du niveau de préparation opérationnelle bi li ko waral mooy série incident yi nga xamante si ni moo am ba jur ay soldats Israël yu blessé. Ginnaaw loolu commandement central Amérique bi CENTCOM wax nañ ne seen kilifa gi di Brad Cooper jeexal na visite boo xamante si ne 10 fan la boo xamante si ne mu ngi ko doon def foofu ca Moyen-Orient. Ba tey ñoom commandement central Amérique bi CENTCOM nee na Cooper moom jot naa visiter six réew, juróom benn réew foofu ci Moyen-Orient ak porte avions bu marine Amérique bi tamit foofu ci géeju arab. Ci li ñu waxee ñoom jot na faa dem, moom mu jiite commandement central Amérique bi. Waay ndaw, porte-parole ministère des affaires étrangères Amérique bi ci Al Jazeera dafa wax ne Hezbollah ñoom ñooy gàddu responsabilité bi bu présence Israël foofu ci territoire Liban bi. Nee na Hezbollah ñooy gàddu responsabilité bi, te nee na Hezbollah nee na moom mooy gàllankoor bi dëggantaan bi pour jafe-jafe économique yi Iran am daal di jeex. Ba tey nee na zone expérimentale yi, nee na loolu mooy wenn yoon woo xamante ne mën nañ koo doxal pour jàmm am. Nee nag ñoom yàkkamti nañ armée Liban mottali opération yoo xamante ne opération de nettoyage yi nga xamante ne ñu ko def ci zone expérimentale yi. Nee na États-Unis dana continuer di jàpp ci accord cadre bi, su ko defee stabilité régionale daal di am. Foofa ci CNN, Kenn la ci soxna kenn ci soldat Amérique yi nga xamante ne ñoo ne woon ci porte avion Abraham Lincoln bi, dafa wax ne Trump du xalaat avant muy wax. Nee na Trump du xalaat avant muy wax. Nee na tamit aussi waa Maison Blanche oli ñoom ñu ngi tuum, ñoom ñu waroon a gàddu seen responsabilité, defuñu ko, di tuumaal soldaar yi ak seen famille, wax ne dañuy fen. Nee nag moom am na ay preuve yoo xamante si ni mën na ko wax ci affaire yi, waaye nag nee na moom day noppi ndax rek ngir sàmm l'avenir u jëkkëram yi nga xamante si ni soldat tam nekkoon ci porte avion Amérique boobu. Ministère des affaires étrangères wu ne moom wax nañ ñoom ñu ngi gën a feddali taxaw koo xamante si ni ñoom ñooñu di waaye man taxaw nañ ko, ñoom Russie taxaw nañ ko ànd ak waa Hezbollah ak résistance bi nekk foofu ca Liban. Nee na noon bi mu ngi def ay ñaawteef yu gën a bon foofu ca Liban, te nee na kat autorité yi foofu ca Liban ña ngay noppi. Nee na lii day gën a wane taq koo xamante si ni ñooñu sax dégg naa leen yemoon. Gis naa ay vidéo tamit beneen drone boo xamante si ni nee nañ door nañ ko fa benn installation ko Aramco bokk foofu te Nigérian, deuxième fois ci lu matul 24 heures. Correspondant El Mayadeen bi wax na ne am na ñaari nit ñu blessé après frappe obus d'artillerie yoo xamante ni Israël def na ko dóor ay zone yoo xamante si ñu bari nit la yu nekk foofu ca digg Khan Yunus, foofu ca sud bande de Gaza. Ministère de sécurité bu Iran nee na ñoom duñu may kuy dugg ci anam gu jaar yoon seen gan diplomate yi. Nee na bis bu mbir mi répété woo, dañ ko jëflanteeg ñi nga xamante ni ñoo def loolu, dañ jëflanteeg ñoom la yàlla ci ñoom. Les activités commerciales de navigation yëpp daanaka suspendre nañ ko ci port yéménite boobu di Moxa. Li ko waral mooy frappe de missile yi nga xamante ni rebelle yi Houthi ñu ngi koy def Ansarullah. La seen télévision Al Arabiya daal di xamle, wax ne directeur général du port Abdou Malik Sharabi moom moo leen wax loolu. Wax na leen ne le fonctionnement du port a été complètement arrêté après que bi Houthi yi tiré lu ëpp 25 missiles ci jour yi jëmale ko ci port boobu ci fan yu mujj yi. Nee nañ tamit bombardement yooyu nga xamante ne moom la Houthi yi def foofu tax na ñaari nit ci agent de sécurité, astaghfirullah, ñeent, quatre personnes ci agent de sécurité yi faatu ci, ak ñett ñoo xamante ni ci travailleur du port ba foofu lañ bokk. Président Turquie bi moom Recep Tayyip Erdogan nee na l'accord de la Mecque bi nga xamante ni ñoom signé nañ ko, nee na loolu dafa envoyé benn message bu important ci àdduna bi que maanaam réew yooyu nga xamante ni ñoo ko signé dañoo war a agir de concert fekkee kenn ci ñoom victime d'agression ak extérieure la. Te nee na accord bi day may yeneen réew yi ñoom, accord bi may na yeneen réew ñu daal di mën adhérer ultérieurement ak ci affaire bi, maanaam may na yeneen réew daal ñu mën cee bokk. Nee na tamit Égypte, participation Égypte, nee na lu ñu envisageable, maanaam lu mën a nekk la daal moo ko mën a waxee sax. Ba tey moom président turc bi Recep Tayyip Erdogan nee na moom balaa yàgg dana dem foofu, dana dem fële ca Syrie. Nee na Syrie duñu ko bàyyi, duñu ko abandonné, dañ def lépp lu ñu mën pour soutenir seen leen ci seen stabilité, pour ñu am seen stabilité. Loolu la président turc bi Recep Tayyip Erdogan wax. Gis naa waa Russie mel na ne di ko junj, Maria Zakharov di junj président Tayyip Erdogan, di wax ne ay nouvelle livraison arme yoo xamante ni dañ ko defal waa Ukraine. Nee na loolu maanaam Turquie ak États-Unis dañ ko defal Ukraine, nee na loolu day indi ay dommages yoo xamante ni yu kenn mënut a wattandiku la ci relation yi nga xamante ni moo dox ci diggante ñoom waa Russie ak waa États-Unis ak waa Turquie. Loolu porte-parole ministère des affaires étrangères ba wax.
Jëmale ko ci projet américano turc boobu nga xamante ni dañ ko am pour jox ay armes régime Ukraine bi. Nee nag ba tey moom Zakharov sax yemul foofu, dafa ne tentative yi nga xamante ni Washington ak waa Ankara di Turquie dañ koy def pour tenir benn discours pacifiste ba noppi di joxe ay armes waa Ukraine, nee loolu day yàq confiance mutuelle bi nga xamante ni moo doxoon seen diggante. Ba tey nee na les circonstances ak conditions de livraison armes américains yi à l'Ukraine jaarale ko foofu ci Turquie, nee na ba fi mu toll nii dafa reste extrêmement contradictoire. Loolu la ndaw si wax. Te nee na moom mi ngi sàkku sax ci waa États-Unis ak waa Turquie nañuy indi ay leeral. Ci jamono jooju, Allemagne ak France ak Royaume-Uni ñu ngi liggéey pour élaborer benn format spécifique pour les futures négociations yoo xamante si ni li jubluwaay mooy mettre fin à la guerre bi nga xamante si ni Russie mu ngi koy def contre l'Iran. Ba tey moom ñu wax ne source New York Times wax nañ ne waa New York Times wax nañ ne France ak Allemagne ñu ngi joué benn rôle de premier plan dans la définition de la position européenne, maanaam ci lu jëm ci négociation ak yooyu daal. Nigéria, lu mu néew néew 20 nit yu faatu ci xeex yoo xamante si doxoon na ci diggante ay communautaire yoo xamante si ab xeex bu doxoon seen diggante, maanaam benn affrontement communautaire bu amoon foofu ci dikki Nigéria, tax na 20 nit yu ci faatu. Wala sax mu ñëwaat noonu ci Afrique, l'administration Trump bi ñoom ñu ngi teg pression waa Apple. Apple nag ñooy defar iPhone ak yooyu, ñu ngi leen teg pression pour ñu bañ a jënd puce mémoire foofu ca Chine. Ci tënk rek, waa Corée du Sud moom seen président bi moom mi ngi woote wax ne daal dafa bëgg waxtaan yi seen diggante ak waa Corée du Nord ñu amalaat ko, su ko defee ñu daal di mën a instaurer benn coexistence pacifique ak prévenir wattandi ko daal mboolem conflit yoo xamante ni nar na amati. Wall Street Journal wax nañ ne drone intercepteur ukrainien ñoom dalee nañ 87% da am ci missile yi Shahed yu Russie yi, te nee nañ robot terrestre yi ñoom affecté nañ tamit lu mat 16 000 missions ci benn mois. Financial Times wax nañ ne défense aérienne Ukraine yi fi mu toll nii quasiment à court d'intercepteurs Patriotes yi, te ne loolu day empêché waa Ukraine ñu mën a intercepter les récents. Ne loolu moo empêché Ukraine bu ñu mën a intercepter attaque de missiles balistiques yu Russie yu mujj yi. Ba tey nee nañ stock limité bi nga xamante ni moom la leen ci États-Unis jox mi ngi jeex, alors que Russie ñoom frappé nañ Ukraine 5 août bi passé, frappé nañ Kiev boobu ginnaaw 3 jours plus tard tamit ñu defaat ko. Te attaque yooyu ñuy wax ci côté boobu amul benn missile balistique boo xamante ni intercepté nañ ko foofu ci capitale Ukraine. Ba tey ñoom ñu wax ne alors que li yooyu yëpp di xew, Russie ñoom ñu ngi augmenté seen production de missile di waaj hiver ak stock intercepteur américain ak seen alliés ñu daal di jeex. Neen Ukraine tamit tiit na ne Mali, le général Ismaïla Wagué dafa wax ne moom li position mooy moom ñu am accord lëkkoo ak terroriste yi, nee na loolu moom d'accord ci moom loolu la wax. Ñu sukkandikoo ci Reuters, wax nañ ne les autorités de l'est de Libye, mooy ñaan ak Khalifa Haftar, ñoom jàpp nañ ci libération Kevin Rideout, moom di missionnaire américain boo xam ne ñu ngi ko enlevé woon fële ci Niger octobre 2025, nga xam ne fi mu toll nii bàyyi nañ ko. Mali, seen 82 militaires maliens yi delluwaat nañ foofu ci seenum réew après 4 weer yoo xamante ni teewoon terroriste yi teewoon nañ leen. Niger, bu ñu sukkandikoo ci waa FMI, Nee nañu le Mouvement patriotique pour la libération, pour la liberté et la justice, ñoom revendiqué nañ deux attaques yoo xamante ne mën nañ ko ci le 15 août bi foofu ci noor réew. Ci gàttal daal, ñoom ni ñu waxee, deux positions armée Niger boobu nga xamante ne moom la ñuy attaqué fële ci Séguédine, ci boori frontière Libye ba, lu mu néew néew, ci waxee RFI, nee nañ 15 victimes am na ci am faatu daal ak sept yu blessé ci armée Niger bi. Burkina Faso, nee nañ lu ëpp 40 journaliste, 40 journaliste burkinabé ñoo xamante ne participé nañ ci benn formation militaire au patriotisme lu mat ay fani fan foofu ci boori Ouagadougou, ndax kat ñoom dañoo jàpp ne ñu ko présenté mbir moomu comme benn nouvelle obligation ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi ci xeex, ñoom waa Burkina Faso, guerre contre les groupes djihadistes yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci seen réew. Nee na nag l'initiative boobu nag suscité na benn ay inquiétude ci mboolem défenseur de la liberté de la presse. Uganda, ñoom seen troupe yi nekk foofa ca Somalie dañuy continuer di fa des. Waa Maurice ñoom gañewaat nañ, maanaam yokk nañ leen seen géej gi daal. Waa Nations Unies waa validé nañ l'extension de son espace maritime de 147 000 kilomètres carrés foofu ci la wër Rodrigue. Nga xam ne daal après 17 at, 17 ans yoo xamante ni ñu ngi woon ci seen procédure bi, Nations Unies def na lool ci benn décision boo xamante ni fan yi passé rendre nañ ko public. Nee nag mbir mi dana gën a tax, dana gën a renforcer les droits souverains de Maurice, des ressources des fonds marins ak du sous-sol